Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddi juróom-ñaareel gi, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon. Kon juróom benn rakka la, ginnaaw fatiha nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon. Mbokk yi, bokk na ci ay yiwam képp koo xam ne joxe nga julli googu, laaya ju ci ne dees na ko ci bindal aw yiw. Dina mel ne itam ku saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangu ko, te dees na ko ci bindal itam tuyaaba ju toll li mu bis yépp ci àdduna. Kon mbokk yi, lu jara taxawe la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.